Mën nañoo am njort bu rafet ci yéen politiciens yi. Dama leen di joxoñ ndax politiciens yi, comme ni ko Ablaye Ndiaye waxee, c'est un terme chargé.
Man politique la, mais see bi
Mais yéen a ngi nekk ci politique bi. Dem nañ ba nit ñi bëggatuñu.
Non, dama bëgg rek
seen njaboot nekk politicien ndax wàllu Waaw.
nga génne see bi. Man bokkuma ci politique see.
Dañu wax ci politique, homme politique yi ngeen doon tey.
Man homme politique la, mais du ma see, ndax see moom mooy sàcc ak fen, moom bokkuma ci.
Léegi
li nga xamante ni moom laay wax rek, le président Moustapha, li mu doon wax léegi ci laaj bu mu ko laaj pour dàq Moustapha Cissé Lo Assemblée nationale, kooku mënut a am.
Moustapha Diakhaté.
Ndax du loo xamante ne règlement intérieur la, mais constitution bi nga xamante ne 2001 la, moo ko réglé.
Mënuñu ko dàq kon.
Mënuñu ko dàq. Ndax pour ñu dàq la.
Ah waaye Dinañu jéem seen i pexe.
Waaw, xam nga xam nga xam nga Dama ne constitution moo gën a féete kaw règlement intérieur Assemblée nationale.
politicien pour jéem ko dàq nag.
Règlement intérieur Assemblée nationale dafay organiser ni assemblée doxee. Bu ñu neexee tey ñu am ñaari groupe, bu ñu neexee ñu am ñetti groupe, bu ñu neexee ñu def nangam. Loolu la règlement intérieur bi di wax. Mais constitution bi 2001, Ablaye Wade moo ko proposé. Xam nga tama defoon ko mooy de 98 dafa amoon 18 député. Sama papa ci la bokkoon.
Assemblée nationale.
Assemblée nationale. Avant muy jeexal législative bi, député yëpp dem ba mu des 14, groupe ba tas. Bi mu xamee ni loolu am na, mu ni lii daal bëgguma muy amati. Moo tax na képp koo xamante ni falati nan la ci parti wala coalition, tant que démissionné woo, doo perte sa ndomba député.
C'est ça.
Mais boo démissionné automatique, bu fekkee na nga démissionné maanaam midi zéro minute, midi zéro minute bu tegal 2 secondes, automatiquement perte nga sa ndomba tànk.
Ça c'est vrai.
Loolu constitution bi wax.
Ça c'est vrai.
Mais amuñ benn lu yoon, même sax ñi ko dàq ñoom, ñi ma si jot a déggal teel ay kilifa lan, moom nee nañ ma ñoom pare wuñ pour dàq ko assemblée. Ñoom wax nañ ma loolu. Bu fekkente ni xëy na saytaan yi nekkoon continué wul nekkaat ngir que xëy na lim ni dana jéem a génn sax suñ président assemblée bi, moom kooku nga xam ne moom da moo war a génne boppam. Xëy na ñooñu bu ñu ko soxlawul pour que maanaam fexe mu génn, yaakaar naa ne moom kooku pour ñu génn ko dana jafe. Léegi nga xam la si tegaan mooy dafa wax si problème mu président Wade. Président Wade, ñun ñëpp war nañ ko dellu njukkal. Gis nga situation bi am nii, bu fi nekkoon du am. Te xëy na ministre boobu muy tudd, nommé woon ko ministre portefeuille, yorutoon dara.
Waaye kii jàngul woon.
Mais njàng taxul nga nekk ministre. Am na ministre yu Macky Sall fal, ñaari ministre yoo xamante ne moo ne kenn ki Thiès la dëkkoon, kenn ki nekkoon Paris ñëw. Bi ñu ko consulté building par dañoo xam ne mënul lim yoo ñu dàq ko. Ki nekkoon Thiès une semaine la fi def si gouvernement bi. Kon dafa am yoo xamante ni li fi nekkoon moo fi nekk ba tey. Lan lay def ba mu jóge fi nag moo jaral laaj. Li nga xam ne moom laay wax si kii mooy gis nga entre président de la République ak parti bi war na amaat beneen taxawaay boo xam ne moom lay taxaw bokkute bi mu taxawee. Mais parti boo xamante ni kenn structure ko, maanaam amul benn bànqaas bu taxaw ci lu mel nii rek lay nekk. Gis nga tey bu Macky Sall nekkee tey jii président de la République ci 7 ans, Moustapha Lo moo tax. Oui, ndax Moustapha Cissé Lo moo njëkk taxaw ci 5 ans bi ni ko doo fa def 5 ans, 7 ans ngay def, ba pare xeex la ko ba mu nekk 7 ans.
Ci Assemblée nationale.
Ci Assemblée nationale ak fépp. Ndax moom bu fekkoonte ni tey jii toppatoon Moustapha Lo li nga xamante ni moom la ko wax, kon Macky Sall 5 ans la naroon def, du def 7 ans. Moo tax ñàkk Moustapha Cissé Lo am ko moo ko gën. Ñun nag nekk na ñoo xamante ni comme moom day perte, moom perte na Touba, léegi bu ñàkkaatee kàngaam mu toll nii mu gën a perte Touba, dañuy kontaan. Mais dama gis deux fois deux mesures boo xamante ni am na Birame, moo il faut ñu wax ko président Diakhaté. Gis nga ñi àndoon ak Macky Sall, fondement parti bi, ñu nekk ay murit, ñëpp dàq na leen.
Ah déet waay.
Waaw, Moustapha Diakhaté dàq na ko, mu taalibe Sëriñ Tuubaa la. Mbaye Ndiaye taalibe Sëriñ Tuubaa dem na. Aliou Badara Cissé taalibe Sëriñ Tuubaa dem na. Moustapha Lo taalibe Sëriñ Tuubaa la.
Mbirum
Moussa Ndiaye ngi ni taalibe, ñoom ñëpp dàq na leen. C'est-à-dire da nga dul xam.
Mais honorable, fi ngay waxee nag c'est assez fi ngay waxee c'est assez dangereux.
Il faut La boo xamante ni
fi ngay waxee c'est assez dangereux parce que dafa mel ni mbirum murid yi.
Ibrahima, xam nga ñun dañoo am analyse di seetlu. Waxuñu maanaam lii jaar na wala jaar, ñun dañoo xool ni ñun taalibe yi nekkoon ci wetam nekk ci nguur gi, forme parti bi, ñëpp dàq na leen. Loolu kay am naa sañ-sañ te ni ma ko jàngate ni la ko ñeneen jàngate, xëy du ñu am sañ-sañ wax ko sax.
Mais c'est très dangereux.
Léegi beneen Est-ce que mooy fi may tëjale mooy.
Waaw, non, damay ci loolu nga wax nii. Parce que Djibi Diakhaté, je pense que am na wax yoo xam ne bu ko nit waxee, faw ñu dellu si waat ci, parce que bu ñu waxee ne ni parce que diw murit la, diw murit la, dàq nañu diw, dàq Moustapha Diakhaté yu ni mel, est-ce que loolu du mën a indi benn pëccëxoo boo xamee ni fi muy jëm ci finalité lu dangereux lay doon?
Waaw, xam nga comme li ma tàmbalee woon rek mooy politique, encore une fois, dajale boole moom moo ko tax a jóg. Te wax naa la fii sànq ne la suñu kër diine yi, mag ñi.
Ñoom dañ doon dajale. Loolu nekk na kenn boo xam ne boroom xam-xam yu bari sax yoo xam ne ay tubaab lañu, gis nañ ne li nga xam ne bokk na ci stabilité réew mi mooy këru diine yooyu. Nga xam ne boo fa demee, wax naa la sànq ni la da nga fay fekk waaso yu bari yu ñëw toog dajaloo, da nga fay fekk nit yoo xam ni mënoon woon a xalaat ni dinañu mën a daj, ñu ñëw bokk ci benn keppaar, bokk benn gëm-gëm, tënk ko. Je crois que loolu lu am solo te ba lu bokk ci stabilité réew mi la, lu ñu war a conserver la, réserver la. Maintenant, encore une fois, suñu benn jafe-jafe bi ñu am moom mooy parti politique, formation ak valeur yu nga xam ni ci la ñu war a tënku, parce que parti politique dafa nekk loo xam ni dafa am politique, dafa am importance ci réew. Encore une fois, am réew, gis nga, politicien dañ ko war a jox cër, dañ ko war a respecter.
Mais pas comme politicien bi ñuy.
Waaw, mais non.
Bi
Maanaam politicien politique.
Waaw, boo déggee ma wax loolu, mooy ki nga xam ne mi ngi toog engagé wu pour xool ay yoon, ay charte, ay tëralin, ay valeurs yu nga xam ni buñ ci tënkee réew mi, dinañ ko jëlee fii, jëlee ko fa nga yóbbu ko fi nga xam ni moom mooy fi gën. Daal di woo ñoo xam ni mën nañu ànd ak moom ci offre bi mu def ak ñoom, ñooñu daal di liggéey ak moom ca loola.
Mais ban façon politicien wala homme politique moo ñu mën a jàppale ci loolu?
Mais loolu nag, encore une fois, dafay fekk parti boo xam ne li ko sanc ay valeur la. Man damaa gëm ni Moustapha Diakhaté bi muy jógee fii di dem fële, ay valeur moom moo ko dugaloon ci loolu. Maanaam am na ci lu ma ba te ba léegi sax ci li ma comprendre moom mooy APR bi nga xam ni moom la ñu bëgg delloo ci ay valeur quoi, delloo ci ay.
Bien sûr, oui.
Delloo, defe naa ci loolu la ne.
Oui.
Donc mooy ay valeur, parce que dul amul leneen luy développer am réew lu dul ay valeurs yu nga xam ni ci la ñu formé doomu aadama yi. Tey jii bu ñuy wax ay pays émergent, pays émergent bu mu mënti doon, boo ci delloowee dañu ne ñun li ñu njëkk a tënk ci suñu bopp mooy ay valeurs. Parce que bu fekkee ni nit ñi nga xam ni ñoo war a réew yore réew mi amul ay yenn valeurs yu nekk ci ñoom, réew moomu mënul jëm kanam. Gis nga, gouvernance vertueuse et sobre mi ngi tàmbalee ci nit ñi. Maanaam nit ñi nga xam ni ñoom la ñuy dénk mu nekk nit ñoo xam ni ñu sell lañu, nit ñu yiw lañu, te nit ñu yaatu lañu, lu ubbeeku lañu, defar moo leen tax a jóg. Mais bu fekkee ni man li ma tax a jóg mooy sama intérêt bopp, c'est-à-dire man naa séddu ba pare sédd ñi ma jege, te nag neexul ba neexul, lu mel noonu moom moo am ci pénc mi. Man naa séddu ñi ma jege, ki nga xam ni moom moo yor di séddale, naa fexe ba ñenn ñi duñ ko jege. Léegi xëccoo la foofu la, c'est-à-dire que proximité affective, alors que warul demee noonu. Ci nu mu war a demee mooy ci ki nga xam ni moo gën a tënku ci ay valeur, ci ki nga xam ni moo gën a am xam-xam, ki nga xam ni moo gën a sell, gën a yiw, kooku la ñu war a dénk ni ko teel ñu, te li ñu teel fële la ñu bëgg a yegg, jàppale ñu ci ñu yegg foofu. Ñëpp daal di ciy tënk seen bopp. Ñi li may wax ni du ay rêve, du idéal lu nga xam ni du idéaliste, mais lu mën a nekk la, parce que am na ay pénc yoo xam ni ci yoon boobu la ñu jaar, jógee fenn dem ci benn. Gis nga mag ñu baax ñi fi nekkoon, Cheikh Amadou Bamba, Seydi Hadji Malick Sy, mag ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp, projet la ñu amoon. Projet yooyu ci ay valeur lañ ko teg, teguñu ko leneen, ci ay valeur, gëm seen bopp, tënk seen bopp ci loola. Tubaab bi fexe lu nekk ci ñoom, ñu taxaw jàkkaarloog moom, parce que ci li ñu nekk duñ ci jóge. Mais dafa am ay nit yu partagé ak ñoom valeur yooyu, taxaw daal di ànd ak ñoom ba ñu yegg fii ñu yegg. Loolu nag bu amul, moom lu muy indi mooy bopp sa bopp, te bopp sa bopp jëmalewul réew kanam.
Moustapha Diakhaté, perte des valeurs sur le plan politique feeñ na, fës na.
Oui, am na bu wér a wér sax. Xam nga sax, gis nga, en général parti am na parti opposition ak parti au pouvoir du benn. Ñaari gis nga nit ñi bu ñu nekk ci parti opposition dañuy xaritoo, dañuy bëggante, dañuy yëgante. Waaye il suffit ñëw ci pouvoir rek commencé tasaaroo, parce que su boobaa nekk maanaam la leen taxoon di ànd xëy na pour jëlee fi nguur ngir tabax weneen askanu bees, day daal di suppar ñi ko, mu daal di nekk nag li ñu naan séddale ci kuddu yu jëkk ya, séddale ci kuddu yu jëkk ya.
Ku nekk xool sa intérêt.
Waaw, mooy loolu, séddale ci kuddu yu jëkk ya. Loolu bu xasee dugg rek, maanaam nit ñi dootuñu bokk. Saa bopp ma la gënal dugg, bañ naa la. Ñenn ñi naan la ko aayewal sa moomee. Su ko defee léegi par maanaam la taxoon ñu ànd day daal di tëb. Li ci am nag, d'une manière générale au Sénégal, parti politique yi ko d'ailleurs Ablaye junj na ko sànq, tàggatatuñu seeni militants pour ñu nekk ay combattants pour askan wi. Léegi parti politique yi, li leen gën a intéressé mooy nit ki ñu mën a mobiliser pour mu yokkal leen ay carte électeur. Dem na tey ba ñi jiite parti ñemewu ñoo wax dëgg seeni militant, parce que dañ leen di neexal, di leen gurgural.
Bu élection ba Waaw.
pour élection jàll.
Xam nga, da ngay xool parti boo xam ne dans les 557 communes du Sénégal, amul benn commune booy dem fekk parti mu organisé wu fa, mu structuré wu fa, kenn ku ne doon chef. Loolu nu mënta jund pëccëx loolu rek lay jur. Et ce qui est paradoxal, dans la réforme, dans la révision constitutionnelle de 2016, le président daf ci dugaloon la modernisation des partis politiques. Xëy na loolee bu fekkonte ne ab moom appliqué na ko parti ba noppi, nanga ni situation bi duñ ci toll, parce que lu xew lu ne parti bi sa kus lu mu rëy rëy, parti bi dina ko mën a attan, gérer ko ci biiram ba du génn ci mbedd mi. Encore une fois, li ma jàpp daal mooy, man li ma gëm mooy bu nu noonu waa Sénégal bu nu àggee ci jàpp ne benn politicien baaxul rek, ñu ngi jëm ci musiba.
Mais peut-être laaj bu mujj, xam naa foofu laay tëjee ak yow, après ba def benn tour de table. Moustapha Cissé Lo mi ñu dàq tey, am na lu mu junj ne ni ci wàllu terre bi, ci wàllu building administratif, wax na ko ci wàllu semence yi, engrais ak yeneen ak yeneen. Ndax loolu tamit waruñu ko leeral laataa ñuy dem ci yeneen étape?
Xam nga nag, man Yàlla daf maa natoo lu du luñ jiñaate lu ne rek ma ne dëgg la. Jàpp naa ne nag bu dee la gouvernance du pays, maanaam yor alalu réew mi, fu dërëm dugg fu ne, Sénégalais war nañoo xam lu ko fa dugal ak lu mu fa jariñ. Loolu sëñ bii Assemblée nationale nekk xam ne loolu seen liggéey la bokk, contrôler l'action du gouvernement et évaluer les politiques publiques. Loolu moom ñoom la ko constitution bi sant. Kon encore une fois, li ma jàpp daal mooy lii am ci APR, xëy na pour man du APR gépp la concerné, ay benn benn nit la fa nekk, waaye nag peinture na APR ba mu yor xar kanam bu ñaaw. Mais noonu mu ñaawale xar kanamu APR, ni lay ñaawale xar kanamu la classe politique. Te aw askan am réew mënut a ñàkk classe politique. Su ko defee nag, bu ab parti, rawatina ci parti au pouvoir, su fekkee bëgg nañ doxin wa baax, ka ko jiitu moo war a joxe rythme bi. Kon encore une fois, je crois que il est temps que le président de la République se ressaisisse, te ñooñu koy ruuxaleeg nit ñi, di déglu nit ñi ay téléphone. Ñëw naa ko diw nee na Moussa Diakhaté nuyoo na Ablaye Ndiaye, wax nañ téléphone, ña ngay def, ña ngay waaj a complot. C'est grave. Xam nga dafa am benn bis foofu lay mujjee, benn journaliste bind benn article. Xëy ne man mii la tudd ak ñeneen ñett, dama leen di bañ a tudd, ne dañuy waaj a complot Macky Sall. Ma woo journaliste bi ne ko xam naa li tax defoo recoupement. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko ki la wax wax ji de daa nekk ci biir ñeenti nit ñi. Parce que nit ki bu ma ñëwee ne sëñ bi, man ak Ablaye Ndiaye ak Birahim Touré, yow dañu laa bëgg a def nangam, journaliste boo ko wax da koy gëm, parce que damaa ne ci biir man mi ko wax. Xam naa bu wér a wér, man Cissé Lo xam naa ko, bi ma koy xam booba xale bu ndaw laa, muy waxambaane booba amagu sa soxna. Ma nii tàng, maanaam dëgëreem ju tàng ji noonu la ma sama yow xam nga ci dara. Encore une fois, man jàpp naa ne lu dul benn lu ñaar, avant Macky Sall di am au pouvoir, jote nañ jote yu métti te teewul woon mu di ko muñal. Kon encore une fois, defe naa tey jii même lu mu garaaw garaaw, pour man foofu lay mujjee, ñi génne wax ji ci mbedd mi lañ def moo gën a garaaw.
Dañoo rafetal lépp daal, très
Parce que aw saaga ku ko nettali yaa saaga.
Dañ leen war a téye. Honorable député nga nekk Assemblée nationale, ndax loolu bokk na ci justement seen mbébét?
Waaw, xam nga
Ñi génne wax bi, waaye tamit tuuma yi mu teg ci ñenn ci régime bi également.
Assemblée nationale.